Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, tey dañu leen jox loo xam ne cat rek lay dindi. Moo xam catu bët la, moo xam catu làmmiñ la. Ginnaaw ba nu sante borom bi tabaaraka wa taala, julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku rek, incha allahu taala, te sellal ko, Yàlla mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ma cee ñëw, dama leen di ñaan li ma leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñi ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu ala nabi boo man, nga yéene ko àddiyee gën gi mbindeef Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppee it, ñi ngi lay ñaan ci barke jëmm ju tedd jooju, nga daal di abonné rek tey partagé ngir mën di jot yeneen tawféex yi nga xam ne daañu leen ko andil, te lépp di njëriñ. Loolu képp ku ko def rek, Yàlla na Yàlla rusee la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ko def, Yàlla na Yàlla faj sa haajo ci saahir ak ci baatin. Kon mu mel ne mbokk yi, ni ñu leen ko waxee woon, dañu leen di jox secret bu gaaw lool ci cet. Da koy sekki comme dég, ndax cat nekk na loo xam ne dina gàllankoor nit ki ci ak dundam, dina ko yàqal lépp loo xam ne ay càkkutéefam la, dana ko koy xañ ci fànn yu bëree bëree bëri. Bu dee ci wàllu bët la, dina lay xañ say yaakaar di tas, dinay tax say yaakaar di tas, dinay tax doo mën a yore dara, doo mën a dajale dara, doo mën a réaliser dara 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 dara. Luñ la dig duñ la ko jox, loo séentu doo ci jot, loo yaakaar mu tas. Incha allah, bu dee làmmiñ la, lépp looy dugg du sotti, fépp foo jëm du baax, lépp looy wut wala nga koy dox, incha allahu taala, loola du àntu. Muy nekk ay gàllankoor yoo xam ne ay sew-sew la yu bon, yu mën a xañ nit ki ay teraangaam, yu mën a yàqal nit ki, wala mu def la ay feebar, ay feebar yoo xam ne kenn xamul feebar yi lan la. Incha allah, lépp cat dong moo koy def. Tey ñu leen ciy jox yoon woo xam ne incha allah ci fatiha lay doon, falaxi, naasi, gaaw na lool incha allah, lépp di alxuraanul karim. Boo ko defee rek, Yàlla incha allah tabaraka wa taala dana la musal ba cat loolu nekkoon ci yow, incha allah dana dañ. Li ngay bind mooy fatiha ngay bind, aaya boo jot nga dugal ci kursiyu ak wa in yàkkaadu, ba nga am ci 70 ci fatiha. Fatiha ngay bind, aaya boo jot nga dugal ci ayatul kursiyu 7, dugal ci wa in yàkkaadu 7, ba nga am ci 70 ci fatiha. Soo paree nga jël fàllaxi, bind ko 70 fois, waaye aaya boo jot danga ciy dugal ayatul kursi yu 7 ak wa in yàkkaadu 7, incha allahu taala, ba mu jeex. Soo noppee nga jël naasi, aaya boo jot nga dugal ca kursi yu 7, wa in yàkkaadu 7, incha allahu taala, ba nga am ca 70, kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Soo noppee nga jëlaat fatiha, aaya boo jot nga dugal ci fàllaxi, dugal ci naasi, ba nga am ci benn fatiha. Soo noppee nga jël fàllaxi, aaya boo jot nga dugal ci naasi, dugal ci kursi yu, incha allahu taala. Boo paree nga jël naasi, aaya boo jot incha allah nga dugal ci fàllaxi, dugal ci wa in yàkkaadu. Defe naa leer na.
Soo paree nga wut juróom-ñaari xobu poftan. Poftan bu nekk incha allah nga bind ci fatiilan. Waaw, xobu poftan bu nekk nga bind ci fatiilan. Waaw, loolu danga koy sangoo 7 fan nga koy sangoo. Kooku Yàlla mën naa dogal ci mbaaxam, ci yërmandeem, ci suturaam, ci bëgg gi mu bëgg ab jaamam, ci yërmande ji mu am jëmale ko ci ab jaamam, ci fonk gi mu fonk doomu aadama. Incha allah boo ko defee lépp lu la doon gàllankoor incha allahu taala Yàlla mën na la ko teggil. Moo xam cat la, moo xam leneen beneen gàllankoor la, incha allah lépp lu la doon xañ sa teraanga, lépp lu la doon teg ay feebar yoo xamut, lépp lu la doon yàqal ak lu mën a doon, incha allah boo ko defee Yàlla dana la teggil loolu ci gën gaa rafetandi teggil incha allah. Alxuraanul karim la, gëmal def, ku man defalal sa bopp, ku mënut a def utal ku la doy jox ko mu bindal la. Soo amul ñaar yooyu yëpp nag, jaaral ci WhatsApp bi ci numéro bi ñuy joxe, nga wax bi nga bëgg, daañu la wax naka ngay def ba am ko. Kon defe naa loolu leer na. Yàlla na nu Yàlla may dégg ak topp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.